21 la ñu woo, xamal nu ñu ne am na accident bu am ci RN 1 hauteur Gamboul. Secours yi daal nañ fi jóge à 18h23, egsi sur les lieux à 18h40. Biñ ñëwee aussi, fekk nañ effectivement accident la, ñaari oto yu mbëkkante la, benn bus ak benn véhicule particulier. Malheureusement, sur place dafa am ñeent ñoo xam ni ñàkk nañ seen bakkan. Ñeneen ñi blessé yi, biñ leen rawalee di leen yóbbu hôpital, kenn ki ñàkk bakkanam ci yoon wi. Cinq yi des, am na ci ñaar yoo xam ne blessé grave lañu, am ñett ñoo xam ne blessé léger lañ, mais ñoom ñëpp jël nañ leen yóbbu leen hôpital régional bu Kaolack. Di ñaaxaat nit ñi rek, di ñaaxaat usager bi nga xam ne ñooy jaar ci yoon wi, muy automobiliste yi, ñuy faral di daw ndànk. Woykat bi dafa ne ku daw ndànk dal ndànk. Te xam ngeen ne route nationale numéro 1 dafa bari ay virage, donc am na vitesse boo xam ne soo ko abordé virage bi mun soo dalee rek day daal di metti. Donc je pense que daal yooyu suñ ko boolee moytu ko, alors accident yi dina xaw a wàññeeku.